Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, maa ngi lay delloo nuyoo, di la siyaare, te ñaan ci Yàlla sunu kàddu fekk la ci jàmm. Sa ñaari laaj yooyu nag, laaj yu am solo la. Laaj bu njëkk bi mi ngi jëmoon ci lu jëm ci wàllu seet. Laaj bu mujj bi di jëm ci wàllu asakay mbayum dër. Waaw, bu dee ci lu jëm ci wàllu seet, seet moom li nga ci wax rek, xadis boobu nga ci mucc siiw, nga xam ne ñëpp wax nañ ko ci, wax ne boo demee ci ñoom, boo leen gëmee nangam, boo leen gëmutit nangam, ba àgg ci da nga toog diir boo xam ne say jaam Yàlla duñ ko nangu. Loolu moom lu siiw la, daanaka ñëpp kii nañ ko. Waaye seet moom, man damaa jàpp ne sax da dul mbiru maanaam ku gëm Yàlla dëgg, koo xam ne am na ci tawhiid lu tane. Daf seet mbir di baaxoo di seet ak yooyu dafa bokk ci mbiru borom tawhiid. Jullit dafa war mbir moo xam ne bëgg na caa dugg, mu def cay ñaan ba noppi. Ñaan gi weesuwut istixaaratu sunna googu ñuy wax, yonente bi moo ko jàngale. Boo dee ba jublu ci mbir ma, nga julli sa ñaari ràkk, ñaan Yàlla: bu fekkee lii gën na ci man, nga yombalal ma ko; bu gënut ci man, sama tey ak sama ëllëg, sama dund ak sama dee, nga tëjal ma bunt yi te ubbil ma bunt yi gën ci man. Loolu mooy istixaaratu sunna. Am na ak ñaan goo xam ne yonente moo ko jàngale, ñaari ràkk ngay jàng yoo xam ne bu la ci neex wax gannaaw faatiha. Loolu mooy li sunna te siiw te nekk ci téere yi, téere yu bari. Amaa nag yeneen xeeti seet yi nga xam ne moom dafa bari, loolu du mbirum jullit ku am tawhiid dara dara dara. Yooyu doo ko gëm, ndax yi ci ëpp ay tànd la. Ñu tàmbalee ci gisaane. Gisaane, gis nga ne ko wolof tudde, ni ko wolof tudde gisaana. Maanaam gisaana mooy loo xam ne mën naa gis, mën naa bañ a gis. Kon loolu mooy tànd, loolu mooy tànd. Boo ñëwee ci gisaane, ni ko arab tudde mooy ilmu ramli. Ramlu mooy beeñ, suuf su nooy, nga xam ne ñiy gisaane ñaare ci suuf lañ koy def, wala ñu jël sax suuf sa def ko ci barab di ci rëdd, di génn ay tomb. Man nag gisaane moom yàgg na yàgg goo xam ne ñi ngi ciy tudd ba ci tudd sax yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Waaye nettali ba mooy seytaane lañ wax ne moom moo njëkk a fi, moom moo génn def ay tomb, wax ko loo xam ne da koo gis ci ay gëtam, waaye dafa tomb doog ko wax ne ko fii la, fii la jaar. Nañ ko nettalee. Man yooyu du jërul sax di taxaw, ndax ay yu doy waar la yoo xam ne nit ki war naa am lu gën a ñor lu mu passé temps am ci yu mel noonu. Yàlla dafa dogal man gisaana jàng naa ko nii ci wolof. Wolof moom dañ lay tombal, dañ lay génneel bët yi ba noppi jàngatal la bët yi, bët bu ci nekk. Jàng naa ko téere yiñ ci bind it, yi ma ci mën a am fii ci Sénégal, muy ilmu usuli ramli, nga xam ne Abu Ma'sar al-Falaki yi moo ko bind, benn égyptien bu fonk yooyu, di ko toppate ak jàngat. Boobu it jënd naa ko, yër naa ko. Jamono yi ma jàngee ma gisaane ci wolof pare laa jënd téere bi yër ko. Waaye moom itam gisaana rek, ni ko wolof tudde, mën naa gis, mën naa bañ a gis. Maanaam daa bokk ci yi nga xam ne jullit war naa am leneen lum def lu dul toog di gisaane. Man loolu laa gëm. La ma waxoon gannaaw yonent bi jàngal na istixaaratu sunna. Istixaara mooy tànnalu. Yow xamoo lii ak lii lu ci gën, nga ne Yàlla tànnal ma. Loolu mooy mbiru jullit. Te gis nga niñ koy defee, amul lenn lu nëbbutu. Julli sa ñaari ràkka, boo sëlmalee nga daal di jàng sax ñaan, daal di jóg dem ci yitte ja. Bu yombee nga xam ne Yàlla ànd na ca, bu jafee nga xam ne ah, lii kat mel na ni kon ko bàyyi ba ca kanam. Boo ko bàyyiwutul nga toogaat ab diir doog a làmbaat. Waaye gisaane moom tànd la. Li ma ci xam tànd rekk la, du leneen. Nañuy génnee tomb ya ak nañuy jàngate tomb ya, mbirum tànd la ak lu ñu ci mën a wax. Yeneen yi nga xam ne ay yi ñuy fanaanoo yu muy yu bare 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 yoo xam ne lu ci mën di nekk soriwut ak gisaane, tànd la.
Doonte nee nañ la ab aayab alxuraan ngay jël bind ko ci këyit def ci li fan geganoo ko, ba tey tànd la. Alxuraan lañ jëfandikoo ci lu taxut, ci loo xam ne Yàlla taxutoon mu yónnee ñu ko. Ay bind ci aw këyit di fanaanoog yooyu ak ubbib téere laaya boo yam nga woññi nangami laaya ca kanam wala nangami laaya ca gannaaw, loolu taxut Yàlla yónnee ñu alxuraan. Alxuraan dañ ko yónnee ngir ñetti mbir. Alxuraan day digle, di tere, di waaraate. Digle yi dañ ko war a def yañ ca man, tere yi dañ ko war a bàyyi feek ngànt amut, waaye waaraate yi dañ caa war a waaroo. Alxuraan ñetti tem rek la: luy digle ak luy tere ak di waaraate. Njàngale mag yépp ci digle ya la bokk, waaye alxuraan yónnee ñu ngir ñu ko joxati pare laaya di ko bind ci kay di ko fanaanoo ngir seet. Loolu bokkut ak pas-pasu jullit. Yene am na yeneen yu gën a doy waar yoo xam ne da ngay jël turu waa ji, turu ki ngay seetal wala turu ki ngay seetal, fekk na am na wut nañ 12 bunt yoo xam ne bunt bu nekk am na burju buñ ko tudde. Burju ba it def nañ ak njàngat foofa. Am na seetkat yu nekk yu toog ñu leen di seeti, ñu leen di fay xaalis, te buñ ñëwee sa tur lañ lay laaj, daal di koy xadat, daal di xam bunt ban la ñuy bant bay yem, wocc ko par 12, bunt lu ca des rek ñu seet bunt ba mu tollool. Loolu ba tey tànd la, tànd kepp la. Beneen a ngi boo xam ne it ab kaas lañuy jël def ci ndox woo ak gone jàng ca dara. Nee nañ gone gi boo ko tifilee ci xar kanamam, boo ko tifilee ci kii bu sëlmoo ci ndox mi, bu xoolee ci ndox mi dana gis jëmm joojee lu mu ko laaj mu wax ko. Loolu nag moom doonte gis naa ñu yor googu di ko def te gisuñu dara, waaye am na ñoo xam ne danañ ko def di gis, waaye teguma ci sama bët. Waaye loolu moom mbiri xañ na jinne wala yeneen yu mel noonu la gën a jege. Ba tey loolu ndax jullit war na caa sëgg di ci jëfandiku, di ci seeti mbiram, te ay mbiram Yàlla yor ko, Yàlla yor ko di ko doxale nam ko neexe, di ko dogalal, te lu mu dogal lu nekk da koy teg ba mu jot mu doog ko amal. Léegi nag lu tax jullit bàyyi fi liñ ko sant ak yeneen yi gën a ñor di seete ka fu lu ne fu ne mu dugg fa di seet loo xam ne Yàlla lijjanti na ko ba teg ko te nam war a doxe lay doxe ba ak lu ak amam jot rek mu am. Kon sëñ bi seet, bépp xeetu seet, jullit dafa war a ëppale boppam di seeti mbiram. Jërul seet, nekkal ci li nga nekk, mbir yi Yàlla ko yor, moo koy amal nam ko neexal, lu jot mu amal ko, lu mu dogal, lu mu nar te waxtu woo jot dana am, même soo ko yëgut, soo ci defut benn pexe. Waaye loo bëgg-bëgg mbir, loo ca sonn sonn, bu fekkee suñ borom amalu naru ko wala nar na ko waaye waxtu woo jotagut, mënoo fexe ba loola am. Loolu mooy pas-pasu jullit. Amaa seet moom doo gis kenn koo xam ne maanaam am na yenn matukaay yi, yegg na fenn fi ci wàllu imaan wala tawhid ba noppi di ci sonn. Kon laaj boobu foofu rek laa ci yem. Bu ko defee lu jëm ci mbirum asaka nag, asaka ñett defe naa ñetti xeet lañu war a génne asaka. Asakay mbay moo am, ak asakay jur, ak asakay alal. Defe naa ne asaka mënta génn ñett yi. Asakay jur daa am nu muy toll, moo xam day jur gu mag wala muy jur gu ndaw gàtt, daa am nu muy toll nga war caa génne jur gu toll ci diir sàngam ci ak dundam. Bu fekkee asaka xaalis la, bu xaalis bi amee ci sa loxo at ren ba déwén nga cay génne nangam. Amaa lu jëm ci laaj bi nag muy asakay mbay, mbay it mbay moom mbay la rek. Ki yor ab toolam fee ak i tracteur am di bay, wala mu yore mbooloo mu bari di leen bayloo, moo ko yore fee ab dërëm di ca bay, lépp mbay la tudd. Te ku ci nekk nag yaa ngay génne la tolloog sab tool wala la tolloog sab coona. Kon asaka daal da mbay daal dañoo wax ne moo xam la ngay bay tool ba réy na wala néew na, bu fekkee mat na 6 bërigo, bu fekkee mat na 6 bërigo 600 kilos, dañ caa war a génne asaka. Moo xam da ngay bay kaani wala da ngay bay pomme de terre wala da ngay bay carotte wala da ngay bay leneen, loo mën a bay rek. Même bu fekkente ne salade la nga bay lu bare bari ci salade, man nga ko def pari takk salade, def ko par ay takk, ay takk, ay pañe yu ndaw. Bu fekkente ne yaa ko doon ros ci sa ndoxum bopp, fukkeelu pañe ba moom ngay xaaj Teg ko fee muy asaka ji. Bu fekkee ndoxum maam Yàlla mi moo ko doon roose nag, fukkeelu pañe ba lépp ngay jël def ko fa muy asaka ji. Loolu mooy asaka mbay. Boo gisee nag yenn téere yi doon wax naan na mbayum sàngam dee su ko asakaal, mbayum sàngam booba day fekk mbay ma di mbay moo xam ne amut solo, du génn daanaka lu am solo. Waaye mbay mi moom fu mate 6 barigo, bu fekkente ne du lu ñuy peese it, ci misaal comme yéen yi ñu dul peese comme ay salaat ak yooyu de su ko peese. Waaye nag lépp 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 lu nit ki am ci gerte